Jërë ngeen jëf. Carte gu jaxasoo dëgg, ku bëgg xam nu muy mel, xool ko ci lu tukkee ndëgum ci élection législative yi woon ci réew mi démb. Libération nañu guerre des chiffres ci la waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi toll ginnaaw tendance yi génnagum ne coalition bu ci nekk génne na xaymam, teg ci taabal ji, teg ci fëgg dënam naan moo gàddu ndam li. Aminata Touré mi ne woon tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ni ñu ci yéenekaay bi ci lu amul benn werante waa Benno Bokk Yaakaar ñooy majoritaire ci Assemblée nationale. Déthié Fall ne ko ci wet gu mukk, intercoalition Yewwi Wallu ñoom la askanu Sénégal jox majorité. La Sénégal nañu waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ci 40 département ak 6 yem ci réew mi, 30 ñooy borom. Centre urbain yem ci réew mi nag, laas mi ngi ñuy xamal ne yépp la Yewwi ngar daajoo teg ci loxo. Yewwi waabale na lu bari, Benno Bokk Yaakaar mi ngi bañ bañ lu lii mooy li Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi booleel ñu ci kàddu Aminata Touré yu mu yëkkati démb ci conférence de presse boo xam ne doon nañu ko amal ci guddi gi. Moom Aminata Touré mi ngi wax ne ndam lu amul benn werante, mu di victoire sans appel moom la ñu am, ndax gagné nañu lu toll ci 30 département. Barthélémy Dias di ko tontu ci journal bi, moom Aminata Touré di ko xamal ne da ngay wax lu la neex, gagné wu leen 30 département. Le Quotidien nañu doole ju bari ji nga xam ne opposition bi wane nañu ko ci législatif yi du jàmm ci waa Benno. Waa Benno nee nañu ñoo am majorité ci Assemblée nationale, waaye ci jamono joojee intercoalition Wàllu Yewwi teg nañu loxo ci Ndakaaru, teg loxo ca Thiès, teg loxo ca Ziguinchor. Vox Populi bind ne ci contentieux électoral bu rëy ci la ñu jëm, ne waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñoo am majorité ci Assemblée nationale ndax ñoo gagné 30 département ci réew mi. Barthélémy Dias nañu waa Benno Bokk Yaakaar ak seen majorité gi ñuy wax majorité préfabriquée la, maanaam lu ñu def ba noppi la, waaye ne leen leer na duñu ko bàyyi mu jàll, dinañu wàcc ci mbedd yi ngir li ñuy ruumandaat bañ a jëm kaw. Ci kaw loolee, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne àndub Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ci élection législative yi weex xatt la def ci gaañ. Journal bi dañu xamal it ne bu ñu sukkandikoo ci tendance yi nga xam ne jot naa génn, ci 140 siège yi ñu am ci Assemblée nationale, Yewwi ak Wàllu am nañu ci 71, Benno Bokk Yaakaar am ci 64, Aar Sénégal am ci ñaar, Bokk Gis-Gis, Buntu bi ak les serviteurs ku ci nekk ci ñoom am benn. Journal L'Info xëy di dëggal waxi L'Observateur ji ba bind ci xëta bu njëkk ne lëngoo gi nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi ak waa Wàllu Sénégal lëngoo nañu ko ci législatif yi jurul jàmm. Direct News nañu waaye kenn du góor gi Abdoulaye Wade, maître du jeu, noonee la ko yéenekaay bi tuddee. Yéenekaay beneen di Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne kii di Macky Sall jamono ji sës na rëkk ci miir bi. Source ne ko moom kay li nga xam ne feeñ na ci wote législatif yi woon démb, li muy wane moo di diggante Macky Sall ak askanu Sénégal c'est fini. Tubaab lise ko nañu waa Benno Bokk Yaakaar jàpp nañu ne ñoo gagné élection yi bay fëgg seen dënn ak di tëgali wàgg ko siiwal seen ndam. Waaye Yewwi Askan Wi ne pouvoir bi li muy bañ a dégg mu di cohabitation, il faut que mu am Assemblée nationale. Le mandat nañu du mën a la déet, ndax gagné gu rëy gi nga xam ne intercoalition Yewwi Wallu gagné nañ ko ci fu ci mel ne ci Ndakaaru, ca Ndar, ca Louga ak ci Ziguinchor, mel na ne ci jamonoy cohabitation pouvoir opposition ci Assemblée nationale fa la ñu jëm. Li ñu gis démb ci réew mi ci élection législative yi bu doon laaj koloñ bu ñu piis anki dina kay nee nañu cohabitation lay xeeñ. Journal La Tribune moom xëy di tàccoog ñaari loxo ba di ñu wax ne ndax Yàlla cohabitation pouvoir.